Asalaamaaleykum. Yéen ñëpp maa ngi leen a nuyu. Xam naa ne guddi na, so duma yàgga because man tamit suma doom yi sax defaraaguma leen ñu tëdda. So ñun yëpp gis nañ lan moo nekk di xew. Waaye bala maa wax loolu sax, thank you so much. Maa ngi gis message yi, nit yi ñu ngi wish Mali well. So thank you so much. Appreciate na all of it, and I mean to all of the prayers. So man lu ma ñëw rek pour ma wax moo nekk ne ñun yëpp gis nañ what is transpiring, but I think it's just to distract. It's a distraction tactics, because what we had today, we had it many years ago. So bu mu leen distract, this election is very crucial. It's very important. So koo xam ne doomi UDP nga, koo xam ne soose nga si biir Gambia, and any xeet boo munti nekka. So bul fall for this. Man dama lay wax ne rek, wax bu bon, duma ko tontu te dafa mel ni existut. Because the only way nu ñoo mun a génnee all of this disrespect, all of these tribal sentiments, these tribal issues, and, you know, fix suñ dëkk bi moo nekk through government. Dafa foog ñu am a competent government bu ñoo mën a jël ñu teg ko in place bi nga xam ne dina restore suñ dignity ak jox ñu back suñ respect as citizens. So li nekk di happen, pour génnee ko, seen voters card rek moo mën a génnee all of what is happening right now. Soo gisee institution yi workuñ, soo gisee tey, you know, the former man, you know, I don't even like to call his name. Soo gisee the former muy war a am the audacity pour pick up, you know, be on loudspeaker to, you know, rain down insults, which I totally condemn. I totally condemn because, you know, serve na the highest office in the Gambia. You know, serve na the highest office, at least mu respect the office buñ ko musoon a jox, bu ko Gambian people, all of these tribes yi moo nekk di mention, or one specific tribe. Bugguma dugga, man suma boppa si tribe boobu laa jógee, but you know what, it doesn't matter. Bugguñu sax pour jaar si yu yëfi tribe. Nuñ ko mun a génnee rek moo nekk ne am nguur bu ees, am ñu install a UDP government bi nga xam ne dina ñëw, dina restore suñ am dignity bi. Di nga gis ne dinañ am back the respect buñ deserve, dinañ am development, you know, dinañ progress as a nation. Justice will must have to take its course. Foog ñu am justice first pour the victims ñi nga xam ne they are crying and continue to cry. So to do all of that, to give the justice bi victim yi deserve, foog ñu vote. Foog ñu vote. So the main important thing right now here is the voters, ñi nga xam ne ñu ngi amee seen carte, ñi nga xam ne ñu ngi join UDP, ñu make sure ñu jóg bési election ñu dem ñu sànni UDP. Ñi nga xam ne nag bokkuñ UDP, every doomi UDP, every single person ki nga xam ne identify nga sa boppa ne UDP nga, nda danga ko def in private, nda danga ko def openly, na nga make sure rek ne every time yaa ngi convince families, yaa ngi convince individuals pour ñu jël seen karta ñu jox ko ñu dooleel UDP, pour ñu dem ñu sànni leen karta, ñu mun a toog. Su ko defee justice bu ñoo demand pour ñu am ko, su ko defee development yi ñoo soxla pour ñu am ko, su ko defee employment yuñ bugga pour ñu am ko. So su ko defee li ñoo jooy si biir dëkk bi ñu mun koo am pour ñun tamit ñu continuer, nga xam ne dina am time bi nga xam ne duñ toog di wax affaire yi tribe. Boo déggee yaa ngi saaga tribe, dafa fekk nga wax affaire yi tribe, because things dina change. Waaye suñ amutee change of government, suñ amutee a competent government, suñ amutee government bu respect the citizens, kon this is the kind of atmosphere bu ñoo continuer di live. Because then suñ deny pour votal a competent government, lu ñoo def rek moo nekk pour fall for this kind of politicking, pour fall for this kind of disrespect, and to fall for this kind of insult. So, you know, so we, every single person ki nga xam ne UDP nga, make sure ne ñu def less politicking bi, ñu continuer di ko convince nit yi ñu indi, because boo déggee UDP government mu ngi, soo déggee wiw Darboe win na, Uncle Lawyer Darboe win na, wiw UDP win na, because voters yi, there is still 40% of silent, naka undecided voters that are in the Gambia and outside. Nañ continuer di convince.
Nañ continuer di indi nit yi, nañ continuer di wax ak gaay, nañ continuer di leen wax. And UDP, we stand a great chance because seen history ak seen track record, you know, si liñ, you know, the whole 25 years, ñu ngi am sound policies yi nga xam ne dinga ko mën a use pour debate with anybody. You know what I mean? You have competent people ñi nga xam ne ñu on, you know, both executive level and, you know, just supporters level. Am ngeen so, you know, UDP have so much to tell the voters and explain to them why they have to come in. Remember ne seen naka doon sax yeneen parties yi, people can switch. So nañ speak the language that is respectful, nañ speak the language that other people will, naka doon sax, hear pour ñu indi leen to our side. Right now, loola, remember ne right now we're in November. Next month is first week of next month, December, election bi ñëw. So man dama wax ne bu leen nangu kenn distract leen, bu leen nangu kenn dugal leen si anything li nga xam ne da ngeen a xëccoo unnecessarily. So ne ñun yëpp ku nekk am na duty pour mu dem. Bu dee even benn benn nit nga mun a indi a day, that's fine, that's one vote. That one vote counts. That one vote duñ ko disregard suñu count the votes, and every single vote counts. Counting starts at one. Benn vote su ñëwee, ñaari vote ñëw, ñetti vote ñëw, loolu ngay dégg de. And over 900,000 Gambians yu register to vote. Bring them to the party. Bring them to the party. Alaaji Ba, Alaaji Ba, nga ne ban history la UDP am? Well, I will leave you to search your conscience, to be honest, and I think you can answer that for yourself. Because if you're a Gambian and live in the Gambia or once lived in the Gambia, I think you will know who UDP is. So I think history is there to narrate the story. So, you know, I don't think I should be going there, because right now, you know, if we are having one-to-one, maybe I would have convinced you to join the party. So loolu laay wax. So bul nangu pour ñu distract la, bul leen nangu loolu, bul nangu pour ñu nangu saaga yi. Because man saaga yuñ saaga tey bi nii, you know, and the tribal sentiments, you know, it doesn't bother me because this is not something new. We fought it and the person left. So if the person is coming back, it's because there is even an, you know, dañ ko allow pour mu come back. So what is going to stop all of this is by putting a competent government. That's all it is. Putting a competent government will end all of that. So, you know, we are, ñun ñooy suñ own, ñun ñoo mën a, ñoo amee the keys pour unlock it, pour ñu live a dignified life, or ñu throw the keys and continue to suffer. It's a choice. It's a choice. So te du nekk choice bi nga xam ne pour ñun rek la, we are going to also make that choice for our elderly parents and our children and our unborn children. So that is the choice we're going to make. So me, I'm not going to, like, me as a person, I will not even engage anybody into, you know, what just happened. I know what happened and I know what needs to be done. What needs to be done is to make sure that we bring a UDP government that is going to change the way we are right now. You know, we are very divided. Politically, we are very divided. And then, you know, we need development. We need justice. These are all things, lii yëpp dafa mun a am suñ make sure ne voters yi vote nañ, ñi mbuboo UDP ne génn nañ, wane nañ seen naxar ne lii bugguñ ko. This is not the type of governance we need. This is not the life we want to live. We want to break away from all of that. We want to progress. We want to, you know, dañ bugg a dem to the next level. Dañ bugg a education, like good quality education. Dañ bugg a, you know, healthcare, good quality healthcare, medical services yi nga xam ne dina serve its purpose, yi nga xam ne nit yi duñ jógee si dëkk bi because of amuloo xaalis dina tax yow doo mën a faju. You know, this is not just for, you know, one person that is sick. This is for the country. You know what else? Agriculture that works, bi nga xam ne Gambians yi dinañ ci dunda, te ñi ko liggéey tamit dinañ ci am seen business, naka sax, seen business yi dina prosper, dina continue. Yii lañ bugga si suñ dëkk bi. So we don't have the time and we don't have the energy anymore to focus on the negative. There is one thing, loolu moo ñu mën a, you know, moo mën a jeexal the whole thing. Moo nekk ne pour ñu put in a competent government, and UDP is a competent. That's the thing. So buñ waste suñ time On answering to questions, because luñ bugga moo nekk ne they call certain tribe pour ñu react, and suñ reactee, then that is also gonna be taken pour ñu use ko against the same tribe. It's just a no-brainer. It's just a no-brainer. Amut benn use. Amut benn use. Amut nothing lum ñu addut, no value to us. Addut no, absolute nothing la addut si ñun. Lu dul suñu wàññi lu te lu dul daf ñoo jaxase, lu dul daf ñoo separate, you know, daf ñoo divide. So we don't need it right now. We don't need anything lu ñoo divide. We don't need anything li nga xam ne dina génne, dina ñu distract pour génne ñu to what the job that needs to be done. You know what I mean? Many people have been in UDP since 1996. From 1996, every year people are adding to UDP up till today. So the job is always been done. But election time, we need people, even if it is one person that is added, even if it is 100 people that is added, whether it's 1,000 people, thousands of people coming, we all need the numbers. So let's concentrate on the numbers. Let's not focus on the insults. Let's not focus on all of the negativity. Let's just work to make sure that we get the answer we need. And then when we get there, we must have to, for changes to happen, we must have to put in the government that we have in mind. And then borom su duggee mu toog, nga gis ne dina mën a continuer mu def liggéey buñ expect ne moom lañ war a liggéey. That is what we have now. Suñ business moo nekk pour at least do justice to Gambia, a just country, country bi nga xam ne, you know, country bi nga xam ne serve na its purpose. Ibbi na opportunities, ibbi na ay bunta. We cannot continue like this. This is not us. This is not us. We are tired and fed up with all of this, you know, what all of this is, lu nekk di happen, happen already for so many years. Now we want to break away. Now we want answers. We want solutions to our problems. We know what our problems are. We know what Gambians' problems are. Let's solve the problem. Let's get the votes first. Let's enter inside that, naka to say that, let's enter in the office so that we can get the job, so that policy, sound policies, so that nañ implement, you know, laws yi nga xam ne they work for the country. Su ko defee nañ ibbi services yi nga xam ne dina work for the country, so that they can lobby for resources yi nga xam ne dina work for the country, so that nañ ibbi opportunities that work for the country. This is the focus. Not distraction, not to engage into this insult, not to go and reply to the insult. That's you, we worth more than that. Let's just focus. Imagine 4 weeks before election. That's the time when they will come to, you know, have all of these insults and all of this, not, you know, may I call it nonsense. So we just have to move. Ku nekk na nga understand sa value. Ku nekk na nga xam ne nobody ëpp na la, kenn ëpput kenn right in that country. Kenn ëpput kenn right, kenn gënut a nekk nobody any, man nekkuma Gambian more than any other person ki nga xam ne mu ngi nekk Gambian. So me, I understand myself already. Su keneen ñëwee pour saaga man si nu ma juddoo, si tribe bu ma jógee, everybody ku ne koo xam ne Gambian la, da nga jógee si certain tribe. And all of those tribes are equal. From noble tribes, you know what I mean, from respectable families, from respectable tribes. Dañ am suñ tribe, ñu am suñ culture, suñ tradition, ñu am suñ national, I don't know, suñ nationality. So nobody will come and tell me I am not who I am, because I already know who I am. So su nit ki ñëwee mu saaga ma because man bu maa juddu, I don't know what, you know, which family I'll be born. Su ma dee tam duma xam si fan lay deeyee. Bu ma doon juddu in Gambia, xaw ma woon, they told me who I am. Ñu ne ma ne yow tribe, certain tribe bi nga jógee. Keneen tam ñu wax la ne certain tribe bi nga jógee. Lii mooy suñ tradition, lii mooy. So I will never, su ma jógee sax pour tontu, duma tontu kenn. Duma tontu kenn, te kenn su ma saagee jógee si façon, si certain tribe, kooku moom moo ma saaga, waaye the whole tribe saaguñ ma. You know what I mean? So nañ bring back the respect. Buñ nangu pour ñu taxaw, buñ nangu pour ñu puus ñun fuñ jógee. Doo mus di taxaw nga dégga, you know, suñ leader bi mu jóg mu saaga anybody or saaga any tribe. So why should we, the followers? Because sooy toppa nit ki, dangaa roy si, you know, Quality sem yi ak ni moo behave ak ni moo yu, loolu moo la lay inspire pour nga join ko. So let's ñu concentrate si loolu. Man foofu laa em, foog ma wax rek, ma ne xaar ma ma génne ma sànni suma two coins, because normally ku ma xam sax duy na duy daf dañ dee xam ne sax duma lee bëgg a engage into, because it's so uncomfortable to even, you know, engage into this, you know, tribal talk and tribal sentiments and stuff. It's not worth it suñ time, because saaga bi nu moo mën a génnee rek moo nekk kii government bu competent bu ñëw toog mu divert suñ focus to development rather than focus, because soo gisee ñu bari ñu ngi focus on all of this because amuñ liggéey, amuñ dara lu ñoo def, mënuñoo set seen business, even amuñ no opportunities for nothing. Soo gisee ñu bari ñu ngi focus si ne because amuñ dara lu ñoo def. Ori gaay idle minds dafa bari. So nañ leen focus si what is important. We only have 4 weeks, 4 weeks pour win an election. That is huge. So nañ leen focus si loolu, ñu ñàkk a focus si lii, because even koo xam ne gëm na Yàlla te yow Muslim nga or Christian nga in that country, dina xam ne, understand nga, bii moo nekk place yi nga xam ne sax bëgguñ koo laal, because we are respectable people, ñu jógee from respectable families, ñu jógee from respectable communities, te ñu jógee from a respectable country. So nañ leen represent who we are. Loolu du mean ne duñ am some bad apples in our country. Nañ am some bad people ñi nga xam ne, you know, they are just evil. That's what it is. Waaye loolu menut ne ñun dañu war a toppa ñooñu noonu to their level. So let us concentrate. Let us look at the bigger picture. Let us see that they need a Gambia that needs to develop for every single person. Loolu mooy the focus here. And so, because of that, to achieve that, we must have to have a competent government in place. A government bu ñoo direct suñ mind, focus suñ mind, or redirect suñ mind to development at any capacity. And UDP can do that. So gisuma lu war a tax ñun ñu war a xaajoo, war a mer. This is not the time. This is the time moo nekk pour mu boostaat sa energy bi, pour ne the insult, I never want to take it again. I never want my children to witness it, and I don't want my grandchildren to witness this. And this is not going to be the story of our country. We want to change it, and changing it means putting a competent government in place ki nga xam ne dinañu yóbbu to a different direction rather than this direction. So fii laay em. Thank you so much. I hope ne dinañ continue di liggéey. I hope ne dinañ continue di bring back respect. Ñu continue di value suñ. Thank you. Now go and give Freddie. Yes. Now go and give Freddie. Here. Here. Give it to Freddie. So loolu lañ bugga, bugguñ these stories mu follow ñun suñ experience mu nekk suñ experience si doom. Bugguñ ñun suñ experience mu nekk, dañ bugga ñoom ñu am better experience, ñu grow in a country and in an environment bi nga xam ne is conducive, environment bi nga xam ne na leen allow pour ñu grow, ñu am naka tuddi sax ñoom tamit. Su ko defee ñun ñu bokk si ñi ñuy toon si ñëw gën a defar suñ dëkk bi. Loolu lañ bugga. Bugguñ all of this, what is happening is not right. So buñ ko nangu, buñ ci mus di bokka, te buñ ci nañ focus si li nga xam ne moo important. Promote the UDP agenda, talk about the UDP, why UDP should be in government and why people have to come and join us. Lii mooy suñ focus. This is the focus pour 2021, December 5th, ñu take office and correct all the wrongs. Ñu correct all the wrongs and try and, you know, make them right pour ñu move on and move ahead as a country. Te justice mu happen si victims yi ak naka doon sax si victime ñi nga xam ne dañ ko yelloo. Man loolu laa am pour wax. So thank you so much. Ngeen am a great night, and I hope ne, you know, we can just forgive this and concentrate pour ñu mën a make sure ne ñu achieve something li nga xam ne mooy stop these insults. So thank you.